Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si jataay yi ñu amoon ci téere bi di Lumaatul Ictiqaad Alhaadi ila Sabili Arrachad bu Alxaafid Almaqdisi rahimahu llahu taala. Mu di téere pas-pas, waaye pas-pas yi ahli sunna wal jamaa, di pas-pas bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi fi, saxaaba yi nekkoon ca, ña toppoon ci ñoom di taabi'uun ya nekkoon ci pas-pas bi. Mu di pas-pas boo xam ne mbooleem lu ci waay di fas, source ba mooy téere Borom bi tabaraka wa taala, wala Yàlla wax ci téereem bi mu leer nañ, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko ci sunnaam mu leer nañ. Loolu la pas-pas ahlu sunna wal jamaa ràññi ko. Ndax li tax ñu tuddee leen ahli sunna mooy ngoy gi ñu ngoy ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yoonam, hadiyam, doyloo loolu, dajaloo ci loolu, mooy aljamaa. Du aw tur woo xam ne comme ni ko ñenn ñi di waxee la, tur wuy tàqali la jullit ñi. Lu tax ngeen di tuddee seen bopp ahlu sunna, ñeneen ñoom lu ñu doon? Déedéet, jullit ñëpp ñoom ñoo war a mel noona. Maanaam bu ñu nee as sunna, jullit ñëpp ñoom ñoo war a ngoy ci sunna Yonent bi sallallahu, te liñ jublu ci sunna foofu mooy yoonam, njàngaleem, tàmbale ko ci pas-pas, wàcc mboolem branche diine yi. Kadalika bu ñu leen tuddee as-salafiya, di nit ki nekk salafi, te baat bi li muy firi mooy ñi askanoo ci mag ñu baax, salafu salih. As-salaf mooy ñi jiitu. Wa ja'alnaahum salafan wa mathalan lil axirin. As-salaf ci baatu arab mooy ku la jiitu. Ni'ma salafu ana laki, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon Fatima. Léegi ñoom dañuy askanoo ci mag ñu baax ñi fi jiitu woon fii ci diine ji, te ñi mag ci diine ji mooy saxaaba yi. Saxaaba yi kenn magu leen ci diine ji. Moo tax bu ñu ne ay mag ñu baax, ña sa jiitu ñooy saxaaba yi. Léegi nag nga askanoo ne yow sa diine ak lépp looy def ci diine ji yaa ngi koy jëlee ci ñooña nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen tagg, daldi baaxal seenu yoon, def leen lu ñu tuddee tazkiya, laabal leen, ne xayru nnaasi qarni. Yaakaar naa ne loola du ayib, maanaam nit ki di askanoo ci ñu mel noona, ne moom salafi la, moom dafay askanoo loolu ak ba yaaba yaawu askanal rek la, yaawu nisba la ci làmmiñu arab. Xëy na ñenn ñi li ñuy ragal ci baat bi mooy ne dañoo xamul baat bi, moo tax ba dem naa dem ba ñenn ñi buñ déggee léegi diw salafiste la wala ñi ay salafiste lañ, jàpp ne loolu ak ŋàññ la ci ñooñu ñu garaaw lañ, ñooñu ñu garaaw lañ. Maanaam baat bi mel ni baatu xaste, te firiwul lu dul ñay askanoo ci ñu mag ñu baax ñi. Te pourtant ñenn ña lay ŋàññ ci loolu sax, ñoom seen bopp dañ ko wax seen làmmiñ ni ñun lu fi waaye di wax fii mag ñu baax, sunu mag ñu baax ñi ci diine, ñun sunu mag ñu baax ñi, ñoom dañuy askanoo ci ay mag yu baax, ñoom dañuy askanoo ci ay mag yu baax. Te nee naa la kenn magul saxaaba yi ci diine ji. Kon même ñoom ñi ŋàññi baat bi, bu ñu waxul baat bi ci làmmiñu arab muy salafi yi, ñu ngi koy wax ci seen làmmiñ ñoom ne ñoom dañuy askanoo ci mag ñu baax ñi, ne ñoom mag ñu baax ñooñu lañ doyloo. Waaw, léegi nag ki la naan man mag ñu baax ñi laa doyloo ci sama diine, mag ñoo xam ne weesuwul 200 ans, bu yàggee ba yàgg 300 ans weesuwul, ak ki la naan man mag ñu baax ñi may askanoo ñooñu day 1400 ans mooy ña jiitu woon ci diine ji, maanaam 1000 at avant yow mag ñi ngay wax. Waaw, jan diine moo ci gën a laab?
Jan diine moo gën a nekk authentique, lu gën a wér ci koo xam ne danaan la moom chaîne de transmission ci ñetti siècle lay taxaw, ne man sama diine foofu laa koy jële, ak kël ne déedéet, nañ dem sa source ba. Mi mel ne rek ndox moo xam ne dafa ball, moo xam ci montagne la jóge di tuuru ci suuf si, di wal di dem, jaar ay yoon yu bari. Mu jaar yoon wi dem Ndar, jaar yoon wi dem Fuuta, jaar yoon wi dem fële. Léegi ndox mooma, gox bu si waay taxaw rek tànk si ndox mooma, ne moom ndox moom ndoxam daal moom ndox mu set la, masha Allah, ndox mu wér la. Ne ndox mu xonq la ke am ndox mu xaw a ñuul tuuti ke. Am ko leen ne déedéet, nañ dem sa source ba, fa ndox ma di ballee, fa ndox ma tojee ca doj wa, sa montagne wa, avant sax muy laal suuf. Ndax ndox bu xësee ba laal suuf di wal di dem, suuf su mu jaar rek wirgo woowu lay jël. Nga ne ko déedéet, ah, bàyyi ma rek man fii ma yem ci lii. Noonu la rek la, maanaam niral la, misaal la. Diine ji dañ cee war a dellu ca source ba, te source ba nekk lu dul téere borom bi tabaraka wa taala di alquran ji, waaye di njàngaleen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñaari source yooyu ñu déggee ko ni ko mag ñu baax ñi déggee woon, muy saxaaba ya, ndax ñoom ñoo fekkee alquran, ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan yar, ñu am nu ñu déggee woon diine ji. Ñooñu seenu déggiin mënta ñàkk ci alquran ak sunna, ndax mboolem kuréel yi tamit ci lislaam ko sox danaan alquran ak sunna. Alquran, kenn si ñoom du weddi alquran, wala kenn si ñoom du weddi sunna, waaye problème fan lay nekk? Alquran jooju moom nam ko déggee, sunna soos moom nam ko déggee, te mën na see wuuteeg dégginu saxaaba yi. Kon foofu la divergence bi di amee. Kon wuute bi la koy wàññi mooy ñu nangoo dellu ci saxaaba yooyu. Pas-pas bi nag di pas-pas ahlu sunna wal jamaa, loolu la ràññee ko. Moom alxaafid almaqdisi rahimahullah ci faslu bi mu ne: faslun, walmuminuuna yarawna Allaha fi alaxira bi absaarihim wa yazuruunahu wa yukallimuhum wa yukallimuunah. Qaala allahu taala: wujuhun yawmaidin naadira ila rabbiha naadira. Wa qaal: kalla innahum an rabbihim yawmaidin lamaxjubuun. Falamma xajaba ulaika fi xaali saxat dalla ala anna almuminina yarawnahu xaala alrida, wa illa lam yakun baynahuma farq. Faslu bi muy bunt bi ñu wax ci masala mu am solo, di pas-pas bi di gis gi ñuy gis borom bi tabaraka wa taala alaxira. Ñu xam ni ahlu sunna wal jamaa dañuy saxal ne ñi gëm Yàlla dañuy gis seen borom ëllëg yawmal qiyaama, wuute kuréel yi koy weddi. Am na kuréel yoo xam ne dañ koy weddi. Mu ne fii: wal muminuun, way gëm yi, yarawna Allaha fi l axira, dañ gis borom bi tabaraka wa taala alaxira, bi absaarihim, ci seeni gët. Li tax mu wax loolu, maanaam taayin ko, wax rek yaraw na yam sax, waaye yarawnahum bi absaarihim, ndax kuréel yi nga xam ne dañuy weddi lii, buñ ñëwee ci laayaat yi saxal loolu, dañ koy taawi ne jubluwuñ ci gis-gisu ay gët. Moo tax mu taayin daal di préciser ne gis guñ koy gis, gisu ay gët la, ci seeni gët. Wa yazuruuna, dañuy ziyaare borom bi tabaraka wa taala. Wa yukallimuhum, borom bi tabaraka wa taala dana wax ak ñoom. Wa yukallimuunahu, ñoom it ñuy wax ak borom bi tabaraka wa taala ca aljana. Dañoo ne ci xadiis bu waa aljana nekk ci seeni xéewal ba borom bi tabaraka wa taala sëpp leen ne leen: waaw, ndax ma dollil leen? Ñu ne ko: ay sunu borom, ana lan nga ñuy dollil? Amul luy xéewal rek xanaa lu dul ne jox nga ñu ko fii. Mu muri moom borom bi tabaraka wa taala kiiraay gi doxoon digganteem ak ñoom, maanaam ñu janoog moom gis ko. Buñ ko gisee daal di fàtte mboolem la ñu nekk woon ci bànneex ngir bànneexu gis borom bi tabaraka wa taala. Kon borom bi tabaraka wa taala dina wax ak ñoom, ñoom it ñu koy tontu, ñu koy tontu. Kon it dinañ ko gis ci aljana. Loolu lay saxal fii ne lii pas-pas la boo xam ne Alquran da ko saxal, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko mu leer nañ, dina ñëw ci ahadis yi. Ci aada yooyu mu indi ci ayatu suratul qiyama, borom bi tabaraka wa taala bi mu ne wujuhun yawma idin naadira, bis booba day dina am ay xarkanam yoo xam ne muy yawmal qiyaama, ay xarkanam yu leer naññ lay nekk, yu taaru leer. Ila rabbiha naadiratun, di gis seen borom, di xool, di gis seen borom tabaraka wa taala. Te fii an nazar da ko taaddi bi xarfi ila, yanduru ila, foo ko waxee ci làmmiñu arab amul leneen lu muy firi lu dul xool ak gis. Ndax mu awila yi bi ñëwee ci laaya ji, ñi weddi gis gi dañ koy taawil ne déedéet, naadira li muy firi mooy dañuy xaar seen boroom, ndax an nazar ci làmmiñu arab dafay firi xaar. Mën ngaa wax nit ki anduruka bi maana antadiruka, maa ngi lay xaar. Waaye kenn xamul ci làmmiñu arab anduruka foofu amul ila, day taaddi ci mafulam mubashara. Anduruka, waxul anduru ilayka. Anduru ilayka boo ko waxee mooy maa ngi lay xool, maa ngi lay gis. Ila foo ko waxee kon gis lay firi. Moo tax fii laaye ji bi mu ne wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha, ila rabbiha naadira, di xool di gis boroomam tabaraka wa taala ay xar kanam. Maanaam aw nit ñi nga xam ne dugg nañ aljana dañuy gis seen borom tabaraka wa taala. Ci suratul mutaffifin mu ne wa qaala kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuun. Bi muy wax ci yéefar yi ak ñi weddi borom bi tabaraka wa taala, dafa wax ne ñoom day bis booba danañu leen xañ seen boroom, maanaam xijaab, mahjubuun, dina am kiiraay gu dox seen digganteeg seen boroom ñoom yéefar yi. Laaya ji al imam Malik rahimahullahu taala ak al imaamu Shafii rahimahullahu taala ak yeneen i aimma ñu bare bare bari istidlaaloo ko, maanaam tegtaloo ko ci ne ah kon de way gëm yi comme dañ koy gis, kon de way gëm yi moom du jël kiiraay gu dox seen diggante. Loolu la wax fii mu ne falamma xajaba ulaika fi xaali saxat, bi mu xañee ñi am kiiraay gu dox diggante ñoom ci mere gum leen mere, dalla ala anna almuminina yarawnahu xaala rida. Kon laaya ji ci li ñu tuddee mafhum, aaya bi aaya yu njëkk yi nas la. Am na ahadis yu bari tam yoo xam ne nas la, liñ naan maanaam texte la bu leer nañ. Laaya ji mafhum, li ñu tuddee mafhum muxaalafa bi dalil xitaab, buñ la ne lii day du am, kon safaan baay am. Kon mu ne bi mu xañee yéefar yi boppam, ne moom yéefar yi lay xañ boppam ba duñ ko gis, mu tegtal mu di muy tegtale ne kon ñi gëm moom du leen xañ boppam, borom bi tabaraka wa taala dinañ ko gis. Mu ne wa illa lam yakun baynahuma farq, bu dul woon loola kon du am différence muy sepp yéefar yi ne moom ñoom moom da leen xañ boppam. Mi ngi mel ne rek nga ne ma maa ngi ñëw mais diw ak diw ak diw laa àndal. Ma ne la bu ngeen yegsee day yow ak diw dinaa leen recevoir, yow ak diw dinaa leen recevoir. Looy déggee si loolu naa kon de diw ak diw moom bokkuñu si.
Da nga ne ma lu tax diw ak diw kon doo leen recevoir? Idan bi mu ne ñii dina leen xañ ba duñ ko gis, kon dafa tegtalal ne way gëm yi moom dinañ ko gis. Mu ne wa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: innakum tarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamara la tudammuuna fi ru'yatihi. Xadithun saxiixun muttafaqun alayh. Ci xadis bii di xadisu Jarir ibn Abdillahi albajali radiyallahu taala anhu, nga xam ne ab xadis la boo xam ne cosaan la ci masala mi. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax leen ne innakum tarawna rabbakum, yeneen sa tarawna rabbakum, yëg leen ne day di ngeen gis seen boroom, maanaam yawmal qiyaama di ngeen ko gis, kama tarawna hada alqamara, comme ni ngeen di gisee weer wii. Bam leen koy wax, weer wi dafa tolloon ci kaamil, li ñu tuddee kaamil, muy guddig 14 jàpp guddig 15 Badr. Badr, weer wi nekk Badr mat sëkk. Ku génn ci biti ni muy gisee weer woowu, ku xool asamaan si ni weer woowu di leeree nga gis ko, mu ne ëllëg yowmal qiyaama di ngeen gis seen boroom comme ni ngeen di gisee weer wii, ba du ngeen buuxante sax ni ci di ko gis. Ngeen boobu bokkul ak weer wi buy soog a génn, ñu naan dañuy séntu weer, ñu bari naan ñoom gisuñu ko, wala kii naan gis naa, kii naan man gisuma ko. Déedéet, bu nekkee Badr moom kenn du ko wan kenn, ñépp a koy gis. Mu ne ëllëg yowmal qiyaama di ngeen gis borom bi tabaraka wa taala comme ni ngeen gisee weer wii. Lii benn la ci xadis yooyu, comme ni ma la ko waxee léegi, xadis yi wane gisug borom bi tabaraka wa taala, xadis yu bare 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 la. Al imam Ibn al Qayyim rahimahullahu taala dajale na ko ci téeréem bii di Haadi al Arwaax ila bilaadi al Afraax. Téere boobu mu jagleel di melal aljana, bàyyiwul dara ci aljana lu dul ne leeral na ko ci téere booba lool, indi si ay texte yu bare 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 bari ci alquran ak sunna. Bi mu ñëwee ci masalatu gis gi way gëm yi di gis seen borom tabaraka wa taala, dafa sar ahadis yi, di la indil xadis yi sa ñëw, xadis par xadis, xadis par xadis. Xadisu Jarir bii nii la sa jiital. Al-allaamatu al-Maqdisi rahimahullah ne wa hada tashbihu ar-ru'yati bir-ru'ya lal mar'iyyi bil mar'iyyi, fa inna Allaha ta'ala la shabiha lahu wala nadir. Niral gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niral fii nag ne di ngeen gis borom bi comme ni ngeen di gisee weer wi, tekkiwul niral gu ñuy niral Yàlla ne ni ñuy gisee weer wi lañ koy gisee, maanaam déedéet, nee na waaye gisiin wi lay melal, pas ka ñuy gis. Maanaam ni ngay gisee weer wi mu leer nañ, nga xam ne kenn soxlawul buuxante ci gis ko. Moo tax mu ne leen laa tudaamuuna fi ru'yati, ci côté boobu lay melale, ci côté boobu lay melale ne noona gisin wu mel noona ci leeraay la ñuy gisee borom bi tabaraka wa taala, ndax nee na moom borom bi tabaraka wa taala amul lu mel ni moom. Wala tadribu lillahi al amthal, borom bi tabaraka wa taala amul niral, kenn du ko wutal ay niroo waale, amul lu mel ni moom, wala nadir, amul lu mel ni moom. Waaye gisiin wala ñuy melal mel ne maanaam ci ak leeraay noonu lañ ko gisee ba du faddu ci kenn moom borom bi tabaraka wa taala ci way gëm yi foofee ci yowmal qiyaama. Kon lii la borom téere bi indi ci tegtal yi, waaye nee naa la tegtal yu bare bare bay ñëw na ci, bokk na ci tegtal yooyu borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ne lilladina axsanu alxusna wa ziyaada. Lilladina axsanu, ñi nga xam ne ñoo doon rafetal, ëllëg yowmal qiyaama dinañ am lii di alxusna. Alxusna mooy aljana, alxusna mooy aljana. Maanaam ñu doon rafetal di def lu baax, lu baax ak lu rafet la leen Yàlla di fay ëllëg yowmal qiyaama mooy aljana. Alxusna day firi aljana comme ni mu ko firee ci laaya bi mu waxee ci saxaaba yi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfathi wa qaatal ulaika a'zamu darajatan min alladina anfaqu min ba'du wa qaatalu wa kullan wa'ada allahu alxusna. Saxaaba yi ñoom ñëpp la Yàlla dig li nga xam ne mooy aljana. Saxaaba yi ñoom ñëppay dugg aljana. Nee na ñi nga xam ne ñoo doon rafetal fii, àndoon ak al ihsaan ci àddina, danañu am aljana ëllëg yowmal qiyaama. Waaye yamul foofa, mu ne wa ziyaada, alladina ahsanu alxusna wa ziyaada, ba ñu dolli leen ak ndollite. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam firi ko ci saxiixi Muslim, xadis boobu, maanaam laaye ji Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam firi ko ci saxiixi Muslim ne ndollite googu, ziyaada googi mooy ru'yatullahi azza wa jal. Li leen Yàlla di dollil mooy gis ko moom borom bi tabaraka wa taala, comme ni ma leen ko waxee sànq ci waa aljana, bu ñu nekkee ci seen xéewal ba yaakaar ne loolu mooy xéewal gi gën a màgg gu leen Yàlla defal, ndekete am na xéewal bu gën a rëy boobu bu leen di xaar, te mooy gis gu ñuy gis Yàlla sax mooy xéewal gi gën a màgg, mooy xéewal gën a rëy. Moo tax du dugg aljana mooy xéewal gi gën a màgg. Da gis koo xam ne naan man kay naa dugg rek. Dugg aljana du xéewal gi gën a màgg, am na xéewal bu ko gën a màgg. Moo tax ñu mën wax sànq ci ñiy dàq gisug borom bi tabaraka wa taala, comme mu'tazila yi, al mu'tazila comme al jahmiya. Al mu'tazila seen tafsirkat ba te mooy az-Zamakhshari, borom al-Kashaf, bi mu ñëwee ci tafsir laaya borom bi tabaraka wa taala waxee: faman zuxzixa an innaari wa udxila aljanna faqad faaz. Képp ku Yàlla soril sawara, dugal la aljana, day texe nga. Mu ne: wa hal ba'da hada alfawz min fawz, yani huwa axir fawz. Mu ne amul texe gannaaw texe googu, amul geneen texe. Texe googu mooy texe gi gën a màgg. Boo xam ne raddu ko ne lim si jublu mooy dàq li nga xam ne mooy ar-ru'ya, te gis Yàlla subhanahu wa taala mooy fawz bu féete kaw sax fawzu dugg aljana. Gis Yàlla subhanahu wa taala mooy xéewal gi gën a màgg. Kon bi mu dàqee ne amul xéewal gu weesu googu, dañ ne ko déedéet, am na geneen xéewal. Ndax moom ci téereem boobu yi, comme ni ko borom di waxee, daf si saxal pas-pasu almu'tazila si saxalin wu doy waar woo xam ne wu sew la. Yeesaay moo tax xam ne borom xam-xam yi wax ne borom xam-xam yi ñoo si xuus di ko génne. Axraju i'tizaliyatihi bil manaqish, ay Zamakhshari, parce que taalib ilm, ndax moom kaang la woon ci wàllu làmmiñu arab ak balaaga, éloquence, maanaam balaaga moom ku su sor woon lool la ak làmmiñu arab. Waaye waliyaadu billah, dafa jaar ci yoon wu dëng, yoon wu jàdd, mu yoon mu'tazila yi, ba si la taalif tafsiram jooji di alkashaf di Zamakhshari. Borom xam-xam yi raddu ko ci tafsiram jooji. Am na ñeneen ñu bind tafsir sukkandiku ci tafsiram jooji di ko si radd, comme al insaaf ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañoo ñëw ci place yi nga xam ne dafay ñëw ci tafsir di ko taawil, ñu toppaat ko di ko. Moo tax boo xam ne koo xam ne àlluwaam soriwul ci pas-pas ak diine, taalib ilm warul liir ci tafsir Zamakhshari, mën naa réer, mën naa réer. Borom xam-xam yi nga xam ne nag yegg nañ ci ak ràññee foor lool, nee naa la ci wàllu làmmiñu arab da ciy jaare ak ci wàllu balaaga, di si saxal yoo xam ne yow boo deful attention da ngay jàll ak moom di wéy, fekk dévier nga bu yàgg. Te la ko waral mooy sa niveau. Kon taalib ilm bu fekkee niveau am tollul foofu, warul di liir yenn téere yi. Bu mu wax comme li ñenn ñu wax, maanaam wax téere moom liiral rek, yow am nga xel moo déedéet, yaa xi amoo niveau bi, amoo niveau bi. Loolu Comme ni nga xamee ne ci mbiri àddina yëpp xam nañ ne loolu jaaduwul, ci mbiri diine la rawee. Même ci xam-xami àddina yi ak mbiri àddina yi, nit ki da ci dem étape ak étape ba keroog muy yéeg fa muy yéeg. Ab xale liir buy soog a juddu, nga dem jëndal ko dibi, ñëw di ko sol, yaa ngi koy rey. Ndax mën naa lekk dibi? Ah, neel lekk la rek, comme faaw mu lekk. Lii nga ne xam-xam la rek, xam-xam la, xam-xam ju lay alak mën naa am. Ah, xale boobu am leneen la soxla, muy weenu ndeyam ak meew ba keroog muy mën a lekk sax aw ñam. Du tëb lekk aw ñam yi, du tëb lekk ndawal, day dem dem ba mu am ay bëñ yu mu ko mën a lekk. Léegi nag xam-xamu diine it noonu la mel. Koo xam ne amul yenn niveau yi di sóobu ak sóoru loo xam ne da koy alak, kon la ko war mooy mu jublu ci tafasiri ahli sunna yi nga xam ne yu set wicc la ci pas-pas bu wér, mbaa bariwul ay muxaalafaat al aqadiya, su mel ni tafsir al Baghawi rahimahullah wax ne mooy tafsir bi gën a set ci tafasiri ahli sunna wal jamaa ci ak tënk, ndax am na yu ko gën a yaatu, mais comme taalib ilm dafay tadarruj, daa dem ci tafsir Ibn Kathir nga xam ne moom dalaa tënkal tafsir Tabari nga xam ne moom dafa yaatu lool, di indil ay athar ak ahadith. Noona ngay tadarruje ci xam-xam ne maa nga tëb rek di song ay téere yoo xam ne da lay mën nga see alko. Te it xam-xam des ko jële ci téere yi, faaw taalib ilm di jëlee xam-xam ci borom xam-xam yi. Ndax comme genre yi ma la wax léegi, nga liir ko ci téere, borom xam-xam moo la ciy gindi ne la defal attention, lii mu wax fii day nangam ak nangam a ngi ci. Mais yow bu fekkoon yow rek yaa ko doon liir, ah, loolu doo ko mës a xam, doo ko mës a xam. Xam-xam nag muy diine ji lislaam bi mu tàmbalee ba léegi, ñi ci jaar ci yoon ñépp dañoo sukk seen woom yii ci kanami ay woromi xam-xam, ñu jëlee ko ci ñoom, pàcc téere yi, tàmbale ci saxaaba yi ñi daan sukk ci kanam Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, taabi'uun ya sukk ci kanami saxaaba ya jëlee ci ñoom xam-xam, atbaa taabi'in noonu, ba ci biir saxaaba yi ñoom seen biir, ñooñu ay saxaaba lañ de, waaye dañ daan jëlee ñenn ci ñoom. Si dañ daan def di toog ci buntu këru boroom xam-xam ci saxaaba yi di ko xaar, comme xissa bi ngeen xamoon ci Abdullah ibn Mas'ud ak Abu Musa al Ash'ari, ba mu fekkee gaa yi sa jàkka ja doon def liñ doon def, ñu dem kër Abdullah ibn Mas'ud doon ko xaar ngir mu génn jàngal leen, ñu toog buntu këram di ko xaar. Te Abu Musa al Ash'ari ci saxaaba yi la bokk. Saxaaba yi ñenn ñi ci ñoom, comme ni ko Anas waxee, dañ daan jàng ci ñeneen ñi ila axiri. Jamono di dem, jamono di dem, boroom xam-xam yi kenn ku si nekk di jëlee xam-xam bi ca ña ko féete kaw ci xam-xam, ba ñu yegg ci jamono joo xam ne nag aw nit ñoom dañoo jël xàll aw yoon ne comme ñoom daal fer nañ ijji rek, war nañoo mën na jënd téere bu nekk di ko liir. Ndéem fer nañ ijji sax ci diine, mbaa sax jublu ci internet bi, lu la jaaxal ci diine ji rek, yow sa sëriñ mooy internet bi, daal di tàppe lu la neex, xool gis fi nangam dajale, xëy jàpp ne yaa sa nekk di wax yu kenn xamul, di dugg ci masaayil yu di indi ay garaib ci diine. Moo tax Cheikh na Cheikh Saleh Fawzan xafidahu llahu taala di wax ne képp ku jëlee xam-xamam ci téere yi day réer. Téere outil la, outil maanaam jumtukaay la. Nit nag yenn saa yi mën naa jëfandikoo jumtukaay sax, jumtukaay kooku gaañ ko, comme arme rek. Téere yi arme la, dëgg la, mënta ñàkk, ab jàngkat mënta ñàkk ay téere, mais téere yooyu arme la. Mais arme nag na fekk na nga xam ngay jëfandikoo arme boobu. Boo jëlee arme boo xam ne xamoo noo koy jëfandikoo, mën na la alal. Moo tax même ñiy jëfandikoo arme yooyu dañ koy jàng, xam naa nii lañ ko war a jëfandikoo ak nii ak nii pour arme boobu nga mu jëriñ la ma paamu lor la. Waa nga xëy rek tëb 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 dem jënd say arme, ñëw ne xaama nettoyé ko, jël bal yi dugal nangam nangam, ne tell affaire yi sa kaw. Kon yaa alak sa bopp. Téere yi tamit noonu la.
Bis boo demee jënd say téere, tabaxal bibliothèque bu rëy a rëy, feesal ko dell ki téere, xamal ne xam-xam dëgg loolu outil la, mënta ñàkk. Waaye nag dee su ko jëlee noonu mubashara, da ngay dem jàng étape par étape, fànn bu si nekk nga jaare ko fa nga ko war a jaare. Bis boo yeggee nag ci état bu yokk sa maanaam yaatal, gannaaw ba nga amee li nga xam ne ñu tuddee qawaid yi, muy règle yi ak base yi nga war a am ci fànn bu nekk, nga bëgg a yaatal, booba kenn terewu la, ndax yow xam nga léegi base yi, xam nga étape yi nga war a jaar ci fànn bu nekk, kenn terewu la nga yaatal sa xam-xam, kenn tënku la, ndax booba am nga capacité bi ci xam luy noonu ak lu dul noonu, xam luy lore ak lu lorewul, ila axiri, ila axiri. Mais lépp loo gis étape par étape la. Kon loolu la indi ci faslu bi, mu teg ci faslun wa min sifaati llahi taala annahu alfaal lima yurid. Mu tuxu ci faslu boo xam ne daf ci saxal ba léegi ci melokaani borom bi tabaraka wa taala. Mu ñëw ci li ñuy tuddee almachia ak al irada. Mu ne bokk na ci ay melokaanam moom borom bi tabaraka wa taala ne mooy alfaal lima yurid. Moom borom bi tabaraka wa taala mooy def lu ko soob. Laa yakunu shay'un illa bi iradati. Amul lenn luy xew te teguwul ci ak coobare, moom lay soob mu am. Wala yaxruju shay'un an machiati. Amul lenn luy génn ak coobare moom borom bi tabaraka wa taala. Ñu xam ne lii di almachia muy al irada. Al irada, boroom xam-xam yi dañ koy séddale ci ñaar. Am lu ñu tudde irada kawniya, am irada sharciya. Al irada al kawniya mooy lépp lu borom bi tabaraka wa taala nam, lépp lu mu soob ci kawnu bi ne loolu daf day am, loolu dafay am. Waaw, mën naa dëppoo ak ngërëmam ak lu mu bëgg, maanaam lu mu sopp la, wala mu ñàkk a dëppoo ak lu mu gërëm ak lu mu sopp. Loolu naam dina am, waaye Yàlla bëggu ko de, sopp ko de, sopp ko ci jaam yi de, waaye dina am. Comme lu mel ni al kufr. Al kufru laa yarda li ibadihi al kufr. Borom bi tabaraka wa taala gërëmul ay jaamam ñu koy weddi, buggul ci ñoom ñu koy weddi, buggul kenn ku ko weddi. Waaye ndax ñëpp dinañ gëm Yàlla subhanahu wa taala? Déedéet, dina am ñu weddi. Weddi googu ñuy weddi iraada kawniya la. Borom bi tabaraka wa taala moo dogal, moom la soob kawnan, ndax bu ko sooboon it kenn du ko weddi ci jaam yi. Bu ko sooboon kenn du ko weddi. Waaye araada kawnan la shar'an, ne am na ci jaam ñoo xam dinañ weddi, mu bàyyi leen ci weddi googu. Amal iraada shar'iyya mooy loo xam ne borom bi tabaraka wa taala soob na ko, waaye lu mu gërëm la, lu mu sopp la, lu mu bëgg ci jaam yi la, comme ngëm, comme jaam yi gëm ko, jaam yi gëm gi ñuy gëm Yàlla subhanahu wa taala lu Yàlla bëgg la. Am na ci jaam yi ñoo xam ne dinañ ko gëm. Kon borom buñ ko gëmee, iraada la goo xam ne mbir la moo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko soob, moo tax mu am, waaye shar'an la ko soob ma kaw nan. Beneen différence bi ci diggante ñaari iraada yi mooy al iraada al kawniya faw dafay am, faw dafay am. Lu Yàlla nam kaw nan ci kawnu bi dafay am. Al iraada shar'iyya, Yàlla loo xam ne bëgg na ko shar'an, Soob na ko shar'an, maanaam ci sharia, pour ñu amal ko. Yeesaay mu am, yeesaay mu ñàkk am. Comme mbooleem iradaat yi ñëw ci Alquran, Yàlla ne dafa namm nangam ngeen def ko, dafa bëgg nangam ngeen def ko, ndax jaam yépp dinañ ko def? Am na ñu koy def, am na ñu ko dul def. Kon loolu irada shar'iyya la. Kon irada shar'iyya mooy li nga xam ne mën naa am, mën naa ñàkk am, muy taat al mutiin par exemple. Jaamu giñ koy jaamu, wéetal ko si, du jaam yépp koy wéetal. Amma irada kawniya, faw dafay am, lu Yàlla namm kaw nan dafay am, kenn mënu si dara. Kon ñaari iraada yooyu faw ñu tàqale ko, ndax pas-pas bi ay kuréel dañ ci riir, aljahmiya, aljabriya. Dina ñëw insha Allahu taala ci loo xam ne borom téere bi dina ko indi ci baabul qadar, ndax gannaaw bi mu indee ci iraada bi dafa tuxu directement dem ci alqadar. Mu ne: wa laysa fi laalami shay'un yaxruju an taqdiri. Amul lenn lu xew ci àddina bi lu génn ak dogalam moom borom bi tabaraka wa taala. Wala yasduru illa an tadbiri. Amul lenn luy génn ak toftaleem gi muy toftale jëf yi di ko amal. Mu ne: wala maxiida li axadin an alqadari almaqdur, wala yatajaawazu ma xutta lahu fi llawxi almastur. Amul kenn kuy moy la Yàlla subhanahu wa taala rëddoon ci qadar, maanaam ci dogal. Kenn du weesu la Yàlla subhanahu wa taala rëddoon ci allawx, lawxul mahfuz, muy àlluwa jooji nga xam ne mboolem luy xew rek bindoon nañ ko foofa. Dafa ñëw ci xadis ne: awwala ma xalaqa Allahu alqalam. Ba Yàlla njëkkee sàkk lii di xalima, dana ko bindal. Mu ne ko: lan laay bind? Mu ne ko: mboolem liy xew ila an taquma saa. Xalima daal di daw ci mbind mooma, daal di fay bind mboolem loo xam ne rek dana xewi. Léegi nag loolu ñu bindoon foofa ci allawxul mahfuz di alqadar, amul lenn luy génn lool. Loolu nag mbind la moo xam ne xam-xamam bu jiitu moom borom bi tabaraka wa taala moo ko waral. Du ni ko jabriya yi di waxee ne borom bi daal tabaraka wa taala moo forcé jaam yi, moo bind ci ñoom loo xam ne, moo dogal ci ñoom loo xam ne ku si nekk rek daal yow la nga def Yàlla ko dogal ci yow, la ngay def Yàlla koy dogal ci yow. Ndax buntu bi di buntu qadar doom ñaari kuréel yu opposé wu, yu si réer, yu sànku, am ñoo xam ne ci digg bi lañu nekk, muy ahlu sunna wal jamaa. Ñi ñu la wax léegi di aljabriya ñoo nekk ci benn côté bi, naan la jaam bi Yàlla da ko forcé, Yàlla dogal ci moom, bu defee lu baax Yàlla, bu defee lu bon Yàlla. Loolu dina ñëw ci radd leen ci li ñuy tuddee al ihtijaaj bil qadar, maanaam bu naanee sàngara moom du moom la, du maanaam du moom, bu sàccee du moom, Yàlla dogaloon ci moom day sàcc. Kon Yàlla ko forcé daal, li ñu tuddee aljabar, Yàlla ko forcé. Dafa ba ñenn ñi ci ñoom di wax naan jaam bi dafa mel ni rek sax xob bu wow ci ngelaw li, xob bu wow ci ngelaw li, fu ngelaw gi jëm fa la koy yóbbu, moom amul benn choix, faaw li ngay def moom Yàlla la ko def la, mënoo si dara. Te waxuma leen radd leen ci nusuusu shara, muy texte yi nga xam ne moo ñëw ci sharia, ci Alquran ak sunna. Ci wàllu àddina sax ñoom nanguwuñ ci lool, ñoom jabriye yi, ndax koo si duggoon këram jël alalam, dóor ko ba muy bëgg a dee, jël ay soxnaam, ne ko ah Yàlla la, bu ma wax dara nag, man li ñu ma def nii yëpp Yàllaa ko dogal. Man jour boobu lay génn ci pas-pas boobu ne la Yàlla def ko, yow yaa ko. Kon loolu mbir la moo xam ne ci wàllu àddina nanguwuñ ko. Doo ko fekk mu taxaw nga dóor ko mbéj ne ko ah du man de, Yàlla la. Kon pas-pas bu yàqul al jabriya. Ci beneen wàll bi am ñuy tuddee alqadariya, ñoom ñiy weddi dogalu Yàlla tamit, maanaam ne Yàlla dogalul dara, yow jaam bi loo def yow. Nufaatul qadar Ñoom ñooy qadariya. Moo tax baatub qadar ñoom lañ koy nisba te ñoom ñoo koy nafi. Te mooy ñu ñëwoon ci Abdullah Ibn Umar radiyallahu taala anhu ci jamonoy aj, ne ko ñun de dañoo bàyyi aw nit sunu ginnaaw ca Iraq, ñoom loolu lañ gëm na naan laa qadar. Abdullah Ibn Umar ne leen bu ngeen demee yëgal leen ne man day ku set ci ñoom laa, ku leen sori laa ci seen pas-pas boobi, te li nga xam ne moom lay waat di waat ci ki nga xam ne bakkan Ibn Umar ci loxoom la nekk muy Yàlla, kenn ci ñoom bu amoon lu toll ni Uhud ci wurus dépensé ko ci yoonu Yàlla, na xam ne Yàlla du ko nangul fekk gëmul lii di dogal. Ndax gëm lii di dogal ci ponk yi lay ñëw, dinañu ko indi ci adil yi. Ci ponk liimaan juróom benn yi la bokk, gëm dogal. Kon ñoom it Mu'tazila yi wedd gi ñuy wedd ne Yàlla dogalul dara, jaambee dogal ay jëfam, bal sax am na ñu ëppal ci ñoom lool ba yegg ci ne Yàlla sax yow xamul li ngay waaj a jëf te jëfagoo ko, waliyaadu billah. Maanaam ankaru ilma Allah, kayfa Yàlla xamul li ngay waaj a jëf? Ndax al iman bil qadar dafa am ay maratib, dinañ ci ñëw. Al ilm mooy Yàlla xam gi mu xam mbooleem liy xew, jóge fa ñu bind ko, kon ni ñu koy léegi ci àllaw bañ ko bindee da koy soob mu am moom borom bi tabaraka wa taala. Te ma ci googu wax naa la na am na si loo xam ne kawniya la, am na si loo xam ne shar'iyya la. Saa su jotee nag ñeenteel martaba mooy al ijaad wal xalq. Bu jotee Yàlla bind ko, amal ko, jëf jooja daal di am. Julli gi nga julli timis, borom bi tabaraka wa taala xamoon na ne diw sàngam mii day ci bisub sàngam dina ñëw ci jàkka ji, dina julli timis. Te noonu lañ ko binde woon ci allawxul mahfuz. Da ko soob moom borom bi tabaraka wa taala. Léegi jullik timis iraada kawniya la wala sharciya? Sharciya. Ba mu jotee am na alxalq wal ijaad, julli nga timis. Kon maratib yooyu noonu la ñuy gëmee li nga xam ne mooy dogal. Gannaaw gi borom téere bi ne insha allahu taala dina ñëw ci tegtal yi ci alquran ak sunna ci buntu bi yi nga xam ne dafa xaw a dangereux muy alqadar. Wafaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yarda. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.